Ci seen télévision 2S, ci seen émission démb. Tey nag seen émission démb daf leen di waxtaanal ci daara ju mag joo xam ni jàpp nañ ni moo jëkk ci daara yi fii ci Sénégal, muy daaray Pire. Daaray Pire, xam ngeen ni Xaali Amar Fall moo ko sanc 1603. Xaali Amar Fall nag, xam ngeen ni ay maamam ay ceddo lañu woon, waaye ceddo yi du xeex rek lañu fi nekke woon, ñoo fi dugg it ci lislaam bi, indi ko fii mu yegg. Ndax xam ngeen ni moom Déthié Fu Njoogu moo jur Mandasin, Mandasin jur Paate Koli, Paate Koli jur Xaali Amar Fall mu sanc daara jooju ci Pire.
Daara Pire ji, li ko sos, histoire bu xaw a sori la. Sëriñ Pire Xaali Amar Fall moo ko sos. Xaali Amar Fall nag cosaanam ceddo la. D'ailleurs Sénégal gépp seen cosaan ceddo la woon bi lislaam ñëwagul ba tasaaroo. Day wax ne askanu Fall, defe naa Damel Déthié Fu Njoogu la ñu wax, moo sos dynastie Fall. Parce que bu njëkk Sénégal buur bi benn la woon rek, muy buur Jolof. Ñu ne nag buur Jolof, buur bu nekk xam nga day am sañ-sañ ci ñëmu ilif. Léeg-léeg nga gis buur bu maandu, léeg-léeg nga gis buur bu maanduwul, léeg-léeg nga gis buur bu am yërmande wala buur bu amul yërmande. Loolu depuis l'histoire noonu la demee. Waaye am na loo xam ni dañu ko liggéeyal buur pour wane ne mooy buur bi. Ñu ne nit ñi dañ daan wut suuf su weex di ko yóbbu Jolof, di ko jal foofu. Wax nañ ni sax moo tax capitalu Jolof bu njëkk ba soo demee suuf su bari muy gan muus te weex tàll. Ñu ne nag ñu ne lii daal metti na boo ñu rey buur bi. Buur bi nag ñi ko rey mooy askanu Faal. Daal di ñëw di léegi Kajoor boobu am nañu indépendance, ndax damm nañu yetu nguur. Xam nga buur dañ naan yetu buur la ñuy wax. Damm nañu yetu buur parce que buur bi jëlee nañ ko fi, nekkatu fi, donc dootu sonal kenn. Moo tax nee ñu loolu moo indi turu dammeel, ndax dañoo damm yet wi. Loolu nag ci la Xaali Amar Fall soso. Wax nañ ni maamaatam moo gàddaayoon fii jëm Fuuta. Maamaatam moomu moo jur ki jur Xaali Amar Fall. Paate Madeset Fall mooy maamaatu Xaali Amar Fall. Madeset moo jur Paate, Paate jur Kuli, Kuli jur Xaali Amar Fall. Kon Xaali Amar Fall cosaanam Kajoor la ci baayam, waaye ci ndeyam Fuuta la. Moom nag Yàlla def mu jàng am xam-xam lool ba mu jéggi dayoo du jàngale. Yàlla boole ko ci yeneen bi tudd ni al ulamaau warasatul anbiya. Yonent bi nee na borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi, maanaam ñoo leen doon ci kaw, du waxuñu nubuwa gi, waaye ci kaw di jàngale ak di yee nit ñi, omat leen jëme ci Yàlla. Loolu ñoo ko doon ci yonent yi. Yàlla xiir ko ci mun dafa dellu si cosaanam, te su ñëwee affaire yi buur safu ko, dafay jàngale. Waaw, ñu ne bi mu ne ñëwee, dameel bi fi nekkoon Xaali Amar Fall da ko ne man ñëwuma pour nguur gi, doonte le ñoo bokk cosaan, waaye dama ñëw pour liggéeyal Yàlla. Nee ñu mu jox ko périmètre bi fi Pire nekk léegi. Boobu tuddagul Pire, ñu ne mu ngi tuddoon Saña Xoor. Bari ay ron lool, bari ay garab lool. Nee nañu ñaari famille la fa fekk, ñi sant Wàdd ak ñi sant Mbuub. Defe naa ñi sant Wàdd ña nga jóge woon Gànjool installé foofu, ñi sant Mbuub di def commerce, ñi sant Wàdd yor ay jur ak di béy. Mu installé foofu Saña Xoor. Bi mu fa installé, fii marché bi nekk tey, Nee na ñu fa la ñu defoon ay mbaar, muy firi alxuraan foofu. Xam nga firi alxuraan ba tey bu ñu koy def, ku ko dégg da ngay dem fekke ji déglu. Nit ñu naan maa ngi dem ci pirima ca mbaar ya, mbaar ya fa ñuy firee. Ñu ni foofu la turu Pire jóge. Bi nga xamee ne dëkk bi commencé naa yaatu, daara ji commencé rëy, mu am yeneen Pire, sañcu Pire ak Piru Ndari et cetera. Ndax Xaali Amar Fall ay mbokkam dañu koo fekk si, ñuy jàng si bari, mu yaatu. Ñu ne sax Damel da ko ne rëddal lu la neex ma may la ko. Ñu ni dafa war fasam de tàmbali kaamil alxuraan bi di wër ba dellu si fi mu déparé woon, alxuraan jeex. Mu ne ko jox naa la loolu lépp, yaa ko moom. Moo tax ñu tudde ko tundu Xaali Amar Fall, région de Xaali Amar Fall. Ba tey jii zone boobu 70 dëkk la ak nangam. Moom lañ tuddee tundu Xaali Amar Fall. Donc loolu mooy cosaani daara yi Pire yi. Ñu ni tam moom jiite na daara ji lu ëpp 30 at. Donc jàngal nañu bare bare bare. Am na jógee Fuuta jàng si ci moom, ñuy jógee ci région yu nekk ci Sénégal jàng si ci moom. Ba mujj gi ñu tuddee daara ji université sénégambienne, parce que université la woon. Pourquoi? Parce que dañu fa daan jàngale fànn yépp. Ndax moom ak i mbokkam ak yeneen i borom xam-xam dañu ñëw seq njàng mi, ñii di jàng ci kii gi fànn, ñii di jàng ci kii gi fànn, et cetera. 1603 la ñu wax. 1603, xam nga loolu yàgg na, mat na tey 400 at, ëpp na ko sax. Kon nga xam ni Pire yàgg na ci lislaam, yàgg na ci xam-xam, yàgg na ci leer. Daara jooju ñi fa jàngee ci ay boromi xam-xam kenn xamul nañu toll, surtout ci wàllu Fuuta. Nee nañu Cheikh Umar Fuutiyu Taal radiyallahu anhu fa la jàngee, baayam sax jàng na fa, baayam Thierno Souleymane Baal jàng na fa, Almaami Abdou Qadir Kan jàng na fa. Nee nañu sax révolution Fuuta ñi ngi ko préparé Pire. Pourquoi? Parce que jamono yooyu dafa am nguur gu ñuy wax nguuru Déni Yanke ci Fuuta. Xam nga Fuuta nag fa la lislaam tàmbalee, soo ko tasaaroo ci biir Sénégal. Waaye af ceddo yi dem ba not lislaam bi, ba dëkk ba bëgg a yàqu ci ay jikko ak jaamu ay xërëm. Ndoo ngi jógoon Fuuta ñoo toog Pire ne ñun daal bu ñu demee dañu libéré suñu réew. Ñu def révolution. Ba ñu defee révolution, dem Fuuta daaneel buur bi. Defe naa révolution ba Thierno Souleymane Baal moo ko jiite. Bi ñu demee ñu daaneel Déni Yanke yi. Déni Yanke yi ñoom dañu fa sampoon nguur rek, samp fa ceddoo. Xam nga dans le temps buur moom li ñu xam rek mooy ndaata talax ko ëpp sa morom doole dal ci kawam, ku am alal nga nangu def lu leen neex. Ñun léegi nag dañu fi taxawal al imaama, maanaam imam. Léegi kii jiite réew mi imam lay tudd, jiite administration bi, jiite l'islam bi. Ndax itam l'islam ci boppam dafa nekk diine, nekk état. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam chef d'état la woon, di yonent, di chef de guerre, di lépp. Ñu ni kon imam bi rek la ñuy déglu léegi, moom moo ilif réew mi. Waaye ñu ni imam gi kenn du ko donante ci askan. Du ko fi toog rek boo jógee sa rakk remplacé la mbaa sa doom remplacé la, déedéet. Dañuy seet ku fi jógee, nit ñi daje seet ki ñu gën a wóolu ci wàllu xam-xam ak maandute ak jub ak ñu teg la fi. Moo tax almaami Fuuta yi bari ay sant: Baal, Kan, Wan, Lii, Taal, ba ilaa axirihi, aan, aañ, et cetera. Bi fi Xaali Amar Fall jógee nag, daara ji continué na, nee nañu ba ay Ba ay, je crois, 1860 comme ça, waaye gouverneur bu ñuy wax Vallière moo ñëw lakk daara ji. Xam nga tubaab yi laata ñoo installé fii, musiba yu ne def nañu ko fi ci àddina, di xeex l'islam bi, di xeex diine ji, di xeex sëriñ si. Amu fi sëriñ bu ñu dalul ci sa kaw. Loolu moo tax ñu dal ci Maam Borom Tuuba radiyallahu anhu, fexeel ko, fexeel ko lu ne ba exilé ko Gabon. Pour illustrer li may wax rek, boobu rek doy na tegtal ci di mosuñoo bëgg nitu Yàlla, mosuñoo bëgg nit kuy bañ. Ñu ñëw daal leen di tuumaal. Xam nga boobu tam nee nañu amoon ñu daan wooy ay espèce garde la ñu woon wala gendarme, xaw ma, ñoom ñooy wër li tubaab yi bëgg ñoo koy def, ku ñu bëgg a jàpp ñoo lay jàpp, ñooy dem di enquête, di déglu, di agent secret. Léeg-léeg ñu ne bërëb sàngam nangam xew na fa. Ñu leen daaray Pire ji daal léegi li ñu fa gis mooy dafa nekk cache d'armes, ña nga fay nëbb ay armes, ña nga fay préparer ay jihad pour dal ci seen kaw. Gouverneur boobu lu mu faje loolu moo ñëw lakk daara ji, lakk ko complètement. Sëriñ si dem, ndongo yi dem. Ñu ne nag sëriñ si ba ñu yëgee loolu dañ ne waaw, ku ñu rey fii day Yàlla jël sa bakkan. Bu ñu fi moo toog itam, wa ardullahi waasi'atun, suuf si Yàlla si yaatu na, ñu dem feneen. Waaye dañu bëgg sowe téere yi, alxuraan jeg yooyu, bëgguñu loxo ay yu loxo yéefar laal ko. Ñu gas ba mu xool, ñu suul fa yooyu, suul fa alxuraan jeg yëpp, samp fa benn bant. Ñun bi xale jàng alxuraan daanaa gis sax ay kilifa yu daan jóge Fuuta ñëw dal ci sam papa, laajte fu jumaa ji ne, bu ñu leen ko waxee ñu dem julli fa ñaan, ñëw ñaan ci bant boobule. Mboolem ku ñu tudd fii ci Sénégal ngay borom xam-xam di borom may, jaar nga Pire ci daara ja. Boo fa toogul jàngit, parce que fa jaar ziyaara ci ñu jëkk ja jëkk, ñoom Maba Jaxu radiyallaahu, ñoom ñëpp jaar nañu foofu, ba ci suñu maam yi, Seydi Hadj Malick, maam Borom Touba, et cetera. Ku ci nekk jaar nga fa ci daara ji, parce que xam nga sëriñ si benn lañu rek. Ku ci nekk fu sa morom nekk te di borom xam-xam, ba nga xamanteeg moom, toog waxtaan, weccente xalaat, weccente xam-xam. Léeg-léeg am ñu juum defe ne ñi sant Cissé ñoo sos Pire. Léeg-léeg bu ñu ma ko waxee dama la non, non, ñu sant Cissé barki démb rek lañ fa ñëw. Li fa indi ñëpp rek moo leen fa indi. Xam nga ca taayu jëkk ya, doomi soxna dëkkul fenn lu fa ko Yàlla dëj rek. Waaw, waaw, foofu laa dëj rek fa nga dëkk. Ñun ñu nga jóge Saalum. Sama maam bi jur sama baay moo ñëw Pire, mooy Abdou Maram. Boo demee Saalum, Abdou Maram la ñu koy wax, ndax xam nga Saalum dañuy dàkkental nit ci yaayam. Moo ànd ak magam Abdou Awa Khady. Abdou boobu moo mujj nekk Sëriñ Jaamal, parce que moo sos Jaamal. Magam la. Seen ñaari baay bokk benn baay, waaye daf ko magoon ba xaw koo mën a jur, moo tax sama maam daan ko wooye baay, baay la ko daan wax. Ñoo ànd jógee Saalum def li doomi soxna daan def. Doomi soxna bu jëkk, fu borom xam-xam nekk, lu mu sori sa dañuy fay dem jàng ci moom. Bu ñu jàngee ba pare ñibbi seen kër, baa ñu sos daara. Ñoom ba ñu jógee Saalum bari woon nañu nag. Ñu sant Daraame, Cissé, Sakho, ba tey boo demee Saalum benn askan lañu rek, ay doomi baay, doomi bàjjen, et cetera, ak Touré ak Ba ak yooyu. Ba ñuy départ Saloum, fekk na Serigne Jaamal moom moo doon magum yoon wa. Fekk na moom moo ko alxuraan lool ba ñëpp di ko soow, ndax bu njëkk alxuraan kenn daw ko fay. Mag ñi day jàng alxuraan ba wattu ko jëkk su ko jàng xam-xam. Moo tax nga daan gis ku dem jàngi xam-xam fekk am na 30 at mbaa lu ko ëpp. Ba ñuy départ, seen nijaay góor gi Malick Dramé, mu gën a siiwee ci Serigne Por Dramé, parce que moo sos Por Dramé boobu, moo leen tegtal ne leen su ngeen bëggee jàng na ngeen sori, dem leen ci sëñ Mor Anta Sali Mbakke, ndax xam naa ko, maak moom ñoo bokkoon daara fii ci sëñ Ahmadou Bamba Sall. Sëñ Ahmadou Bamba Sall moomu, moom la Maam Mor Anta Sali dippee Serigne Touba. Sëriñ bi ko doon jàngal la tuddi maam Serigne Touba. Boroom xam-xam la bu mag te nekkoon na xaali fii ci Poroxaan ci Maba Jaxu, ma nga dëkk bu ñuy wax Mbàkke Kajoor.
Ñu laxas te Mbàkke Kajoor ci Maam Mor Anta Sali. Ba ñu ñëwee, lettre bii leen sëriñ Malick Dramé jox, nañ bi ko Maam Mor Anta Sali jàngee dafa big lool. Ah, yéen ngi jóge ci sama xarit ba, sama wóllëre wa, sama mbokk daara ma. Nee na ñu mu daal di woo maam Soxna Anta Ndiaye mi nga xam ne mooy waajuru maam.